Mbokk internet yi bàyyi xel SBT, am nañ mbégte ak kontaan te ñëw fii Pikine, ñëw ginnaaw raay, ñëw seeti champion boo xam ne wax naa leen ne làmb da koy bàyyi xel, muy Bébé Jordan. Bi mu ñëwee ci làmb jàggut, waaye coow li bëri na. Jógee nag ci tàkkusaan gu mag, tàkkusaan gu rëy digganteem ak Caatu Mbambara. SBT ñëw seeti ko, fas yéene séq mu waxtaan. Bébé Jordan, balaa ñuy dugg si waxtaan, dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi. Ñu ngi lay ziare.
Waaw, delloo ziar Mass, ñu ngi lay bëggee, di la ziar bu baax, di nuyu waa ginnaaw raay yëpp, di nuyu waa ginnaaw raay bu baax a baax a baax, parce que ñii man aw ma seen fay quoi. Man bu ma jugee, ginnaaw raay yëpp jug, mel ne man mbër mu mag laa, te amaana yàgguma si làmb, mais maa ngi def bruit bruit boo xamante comprendre ma lépp waa ginnaaw raay la nag. Di bëggee sama gars yi, ku mel ne Idi, xam nga, Pa Ousmane, Youssou, ku mel ne Bas moo daal fa, Ibou Mbay, Alaaji Touré. Gars yi dañuy sonn si man quoi, ñooñu du ñu nelaw, mafia bi yëpp, surtout ma Amasi, kooku day sonn si man. Grand bu baax la boo xamante ne nii bu ma amee combat, xoolal oto yëpp lay woo ñu ñëw, woo grand inda yëpp ñu ñëw taxaw ma. Waa ginnaaw raay aw ma seen fay. Grand Amasi maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, kooku aw ma fayam, ku sonn si man la billaahi. Di sant nag grand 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 magu nabu, maa ngi koy sant bu baax a baax a grand moo magu nabu, maa ngi koy sant bu baax. Mu amee combat moom tam noonu la si sonnee, fu nekk lay dem indi ay bagages.
Dinañ ñëw ci sant yi ak gërëm yi, loolu nuyoo la woon rek. Mais SBT Média la, seen émission Seeti Mbër, di wax ne ngeen abonné ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko dugal ngeen mën ci ànd ñun bu baax. Di nuyu nag waa biir réew mi, rawat na waa bitim réew, macha Allah, diaspora bi nga xam ne wax naa la ñoom nee nañ saa su nekk SBT Média la ñu wétli ko, rawat na seen émission bi mag bi nga xam ne mooy seen émission Seeti Mbër. Tey ñu seet ci Bébé Jordan. Bébé Jordan, ñu gis la nga jógee journée def tàkkusaan gu rëy dimanche journée. Pourquoi nga jël sa diggante Caatu Mbambara, nga jël ko ba pare làmb ji bëri coow?
Waaw, sama diggante ak Caatu Mbambara combat la woon rek. Dama ñëw, sama grand bi ne ma: yow amul mbër boo mënul daan si àdduna, amul kuy taxaw sa kanam, xale nga te macha Allah taay mu ngi fi, lépp a ngi fi. Ma ñëw contre Caatu Mbambara, juum, jël coup, arbitre bi arrêté combat bi.
Waa jël ko parce que Caatu Mbambara, ku nekk xam na ne ku naqaree wutal adversaire la, parce que bagarreur la, ñëpp xam nañ ko si loolu noonu. Pourquoi nga jël ko?
Waaw, mais gëm sa bopp rek, gëm sa bopp, wóolu wóolu li nga liggéey rek moo tax ma jël ko. Làmb amul moytu, parce que làmb gars yi ñoo war a bàyyi moytante bi. Man tey ji ku ma joxoon rëg-rëg ma bëreeg moom, barke alxuraanul karim, billaahi amul moytu làmb, làmb amul moytu. Ñëwal dëggal sa bopp, xeex, lu Yàlla dogal nga xam ne noonu la. Keroog bi ma gaañoo, arbitre bi dama ñëw ne ko damay bëriwaat far force, te coup bu ma jël dafa mel ne appartement lañ ma dóor di si bu si digg géew gi bi supporter yi yuux, dama yaakaar ne ay picc cib cib la rek. Billaahi wallaahi taalaay, ma taxaw dëggal sama bopp, damaa gisa ba ma kaawoo, damaa kaaw rek jubal waat si géew gi.
Non, bala ñuy ñëw ci combat bi, biir géew bi, ñu gis nga yor animation bi, ah yëngatu, ah saa yi nii gis ak macha Allah mobilisation bi keroog, vraiment nga xam ne keroog ginnaaw raay vraiment mobilisé nañ, ah topp sa ginnaaw. Sa adversaire yi ka saale ka kër bi mu jógee kër Mbaye Fall yëpp jóg, macha Allah, ñoom yaxee gaa yëpp topp ko. Mu nekk làmb joo xam ne mën naa la combat de déclenchement la woon sa diggante ak moom.
Non, dëgg, man naturellement ku ma xam-xam ne man nitu mbooloo laa, fu ma jug ginnaaw raay dañuy jóg. Sama premier combat bi, mention spéciale, damaa duy stade ba ga ñaari grand combat yi boo boole woon seen supporter sax maa leen ëppale supporter, te mooy sama premier combat. Ma ñëw def biir vite fait bien fait, jàpp gan gi daan ko. Sama diggante ak Caatu Mbambara, Yàlla moo ko dogalee nii, mooy wane.
Bi nga ñëwee ci stade bi ngeen gisante yéen ku nekk si ko yéen ñaar, moment boobu bi nga ko xoolee la nga yëg?
Non, moment boobu dama ne woon kii arbitre bu naan firi ma dox si kawam du ma ko daan ko boobu de, parce que dama liggéey, parce que dama combat bi dama si entraînement ba xam ne man dama si liggéey. Boo xoolee combat bi lu ma toll nga xam ne kii caaxaanul si combat bi. Mais ñëpp nag nee ma yow erreur waru la dal, yow tolof tolof waru laa teel a dal si ay premier combat, deuxième combat ngay am ay décision arbitre. Yow loolu warul am, parce que xale nga boo xamante ni làmb da ngaa bokk si làmb, macha Allah, ñëpp gëm la, ginnaaw raay topp si ginnaaw, waroo nekk si ay erreur yi nii. Mais man yoon laa bëggul yoon, man combat yi metti laa bëgg, ay combat jànq, waaw.
Combat métti nga bëgg, mais sa digganteeg Caatu Mbambara, parce que kenn xamee la xeex bu heure bi sifflé, pourquoi ngeen def tekk, nga njëkk a cokka, nga njëkk a déclenché xeex bi, la ma waral loolu?
Waaw, boobu noonu.
Conseil la wala yow loo xam ne ci biir làmb ji nga jël sa initiative bopp pour def?
Boobu maa jël sama initiative bopp, boobu maa bëggoon cokkaas ko mu daw, mu ñëw ma jàpp ko daan ko. Mais dama kaa cokkaas yóor sama bopp bi, mu dóor ma bombe atomique nag. Bi ma dóoree bombe atomique boobu kaawatu naa, gisuma ko. C'est la reculer trois pas arrière, xool ko. Bi ma xoolee laa na ko taj ku léegi fekk na bi may reculer waat nag, boobu arbitre bi gis na sama bët bi fees na dell instant boobu noonu, boobu gisatuma dara. Arbitre bi ñëw rek, parce que arbitre bi muy ñëw maa ngi ko wër nomba sax pour demaat si góor gi pour bëre pour sàqal, parce que xam naa sama bët bi médecin bu ko gisee damay arrêté. Moo tax ma sàqal ko wéeri, mu ne ma kaay dem ardo. Ma ne ko dala jotuma, mu ne ma kaay dem ardo. Ma ñëw mu dem ardo, médecin bi taf sama benn bët bi ne ma ñaata baaraam laa la wan? Ma ne ko ñaar, fekk ne ñett la ma wan. Boobu gisuma dara, boobu ci picc yaa ngi ciib ciib bi rek. Barki Rasulaay maas, billaahi.
Dina mel ni.
Dina mel ni combat Ngor Njongoloor ba bañ ko ba ko waa ji dooree kurfañ ci bët kon rek ba mu naan waa Njongoloor ñoo soxor, ñu fatal ma ci bët ñuy kii, ndaxte booba kurfañ lañ ko dóor. Kon noonu la demee sa diggante ak Caatu Mbamba, noonu la demee.
Non, demeewul noonu, parce que Caatu Mbamba damaa taxaw dëggal sama bopp, xeex ak moom, jël coup perdu mënul ñàkk si làmb, loolu ak làmb ñoo ànd.
Est-ce que làmb xeex dóoral ma dóor, est-ce que damay gis ngeen koy xeex, mais à chaque fois lu nekk mën na ci am.
Mais fu du xale la rek, ay dóoral ma dóor yooyu affaire da xale rek, dóoral ma dóor. Mais tey jii xam nga li dal na ma si dóoral ma dóor, ma jël coup boo xamante ne coup bu ma bett la sama si làmb ji. Mais léegi si beneen yoon te xoolaatal beneen Bébé Jordan, nga xool nga xam ne kii màgg na si lépp. Ay dóoral ma dóor, soo ko nee na ma yooyu jeex na, ay dóoral ma dóor, taay baa ngi fi, doole baa ngi fi.
Gaa yëpp nee nañ Bébé Jordan bëri lañ ko xam pare daa mën a bëree, pourquoi bëri mu ñëw di xeex?
Man kay maas boobi daa mel ne sama xel mi la yóbbu. Man bu ñu duggee si géew gi teg maas, barki rasulillah, yëg naa sama yaram loo xamante ni musuma ko yëg bu ma juddoo ba léegi. Billaahi wallaahi taalaay, si laa xam ne tey làmb ji nii làmb ju metti ci man la. Booy bu ko am ngemb la, fu nekk dugg naa ko, mu ñëwee ñu ne ma kii ngay bëreel dafa baax ngemb. Jéem naa ko wër si bépp côté nag.
Baax ngemb de, parce que li mu la def, ku mu commencé def moom ci biir géew bi lan lay faree, mais yow doo tala arrêt.
Waaw, mais man doomu tukulóor laa. Man sama dëkk, man sama maam maara bu mag la. Sama maam rek bu jur sama papa, sëriñ bu mag a mag la woon. Wallahi la azim. Xam nga bokku tund Fuuta googu noonu, ku mel ne ay lobudu, ñu ne déetewaay, waa Muriri di la jàppale, ah waa Gande, ah façon de ay ñoojoor baasal, ñëpp di la ngemb. Xam nga séeréer yu ne, xam nga tamit maas, il faut ñu am ngemb. Ngemb làmb ji, ku amul ngemb bàyyil bëre.
Est-ce que yéen ñaar bokk ngeen ñoojoor dara?
Maa ngi moom, parce que am na benn mara boo xamante ni demoon na fa, man ma ñëw fa après, mara bi ne ma yéen ñaar seen combat damay neutre, du ma si liggéey, parce que kii sama rakk la, yow sama doom nga. Mu ne combat bi dama si neutre. Bi ñu bëree pare, ndekete benn mara boo xamante ni paa boobu dew ma si moom, mais paa bi daf ma bëgg tey Yàlla, te paa bi sama xaritu grand la, Abdou. Moo dem na ko carrément bu ma xamoon ne kii lay bëree, ñoom ñaar duñu bëre, parce que ñoo bokk benn gàllaaj. Mais paa bi sama combat bi jàpp si, parce que dew ma fa. Mu ne ma loolu yëpp maa ko defaraloon. Waaw, bokk nañ benn mara.
Ginnaaw bi ñu jógee sa digganteeg Caatu Mbambara, coow li bëri, Bébé Jordan fu mu jëm?
Waaw, Bébé Jordan day defaruwaat rek, amaana sax du defaru, day ñëw taxawaat, parce que xale laa, ñaaxuma dara. À l'âge de 22 ans kooku ñaaxul dara. Xam nga maa ngi defaraat, nekk samay entraînement, ñu ngi may contacter nag fu nekk ay combat, parce que lamb ji léegi lamb politique la. Lamb politique la mooy lamb jo loo xamante ni boo amul supporter doo bëre. Man dama bëre tey si jour bi ñu bëgg ma jox avance, sama grand bi ne yéen est-ce que yéen wér ngeen, kii mu nga naqar gu fees dell nga ngay bëgg a jox avance si biir làmb ji. Man ñaata promoteur ñoo ma topp nii, te man ndooy moo yor sama licence. Amoon na fi scandale, bëri naa fi pare sama combat, Abdou Laxaat soxla ma, xaw ma ndooy, xaw ma ak kii nan lañ def ba combat boobu yaaxu expliqué. Abdou Laxaat yéex ma jox adversaire tamit. Xam nga sama grand bi ne dama nga bëri laat sëñ Modou Niang, parce que tamit moo la déclenché, moo la génnee, parce que wor baaxul. Parce que mbëri dañ leen di tàmm di wax naan ay dañuy wor, dañuy wor, dañuy wor, te dañuy wor. Te Yàlla xam na ne amaane barki Seydina Muhammad, mbër buy wor bëriwul si àdduna, wala bu amee tamit bëriwul. Ñun dañoo gore, dañoo doylu. Billaahi wallaahi taalaay, damay jaay ay trois blocs.
Bu benn melee neen rek dañ benn ba la ñuy wax, parce que yàq moo gën a gaaw defa ba pare turu yàq, maanaam nit ñi feeñal yàqkat moo leen gën a yomb feeñal kuy def kat lu baax.
Wallaahi la azim, man bi ma bëree ba pare, Abdoulaye soxla la waat ma, grand bi ne ma ndooy na ma damaa bëgg nga bëree laat sëñ Modou Niang. Dama ne ko ndooy yaay sama licence, defal lu la neex, du ma joxe bopp di roccu làmmiñ. Man damaa gore, sama grand bi mooy diriger, mooy jëf lépp, parce que man entraînement rek la am. Man sama gars yi ñooy diriger lépp. Man sama combat entraînement laa am ak sangoo lii ak defal lii kese. Waaw, man loolu rek laa am.
Actuellement yan adversaire yoo xam si ni tey ku la seet moom pare nga pour bëri ak ñoom?
Adversaire yëpp, bàyyi mu fi kenn.
D'accord, bàyyi woo fi kenn, mais xam nga làmb ji tey boo ko waxee loolu dafay nekk lu kii, mais xam nañ ñoo xam si yow tey ñii moom c'est adversaire potentiel la, te ñii ku la seet sa diggante ñoom pare nga pour.
Saakees pare naa pour bëre ak moom. Nañ may gone yi sens, ñun dañoo war a bëre ak ñooñu, ay saakees, barki Yàlla, ay Moussa Ndoye, ñun ñooñ suñu adversaire lañ, seere Yàlla. Ñun dañoo war a mën a bëre ak ñoom, parce que ñun ay xale lañ, dañoo nekk si yoonu làmb. Nañu ubbi porte ñu ñëw bëre ak ñoom.
Bébé Jordan, la nga ndékkee ba tax salaamaaleykum am ay Sa Thiès, ay Moussa Ndoye?
Mais loolu dafa jaadu rek, dafa jaadu rek. Nee nañ gone ñooy màgg la, gone yi ñooy màgg la, ñun dañoo war a màgg dem bëreeg ñooñu noonu, ñooñu ñooy suñuy adversaire.
Mais ñooñu ñi nga wax fii nii ñëpp tey, ah am na seen ay rakk yoo xam si nii balaa ngay àgg foofu xanaa war ngaa laal ak ñoom.
Na ñëw, man bàyyiwuma kenn, na ñëpp ñëw ñu bëre.
Yaraax am nga fay adversaire yu bëree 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 bëri. Bu dee Géejawaay am nga fay adversaire yu bëree bëri. Waaw, alors.
Dégg nga, man amul benn mbër bu may bàyyi ay xàjjeeg seen. Man mbër yi nañ ñëw ñu bëre.
Mais xam nga adversaire yu bëri yoo xam ne war ngeen a mën a.
Non, Yàlla xam na ne adversaire yu bëri xaw ma ko. Man sama combat day ñëw ne ma kii nga war a bëreel rek, ma ne leen kii nu mu tudd, fa la dëkk, ñaata combat la am, ñu ne man temps, ma ne nañ ñëw ñu sëgg bëre. Man xale laa, amul yoon bu may tànn yoon bu neex ak dara. Man damay ñëw sëgg bëre, man damaa war a ñëw bëre, xale laa.
Kon amul actuellement, amul benn adversaire boo mën teg sa baaram ne kii moom pare nga pour bëre?
Non, instant yi du ma mën.
Wala da koy duggaat Kër Mbaye Fall?
Ba tey mën naa duggaat Kër Mbaye Fall de. Kër Mbaye Fall ku ma fëgg ma duggaat fa. Caatu Bambara ku ma joxaat suba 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 avance ma lekk ko. Suba suba ku ma joxaatoon caatu avance Bambara ma lekk ko. Nit ku baax la nag.
Caatu Bambara doo jëlaat avance am. Non, xam naa li nga yor, doo xalaatoo ko sax. Sa carrière làmb moom booleetoo ko si moom.
Loolu nga yaakaar rek, Maas.
Boobu oto bi mu la dóoroon ba tey boobu baa nga fa tege.
Non, wax loolu nga yaakaar rek, mais.
Te nee na ma am na ñeneen ñoo xam ne war nañoo ñam ci bomb.
Léegi bombe atomique bi, xam nga bombe atomique dafa ñëw, ma lem ko ba mu ron, encaissé ko, dugal ko sama biir yaram. Bombe atomique bi encaissé naa ko bu yàgg, dugg na. Man bi ma dóoree bombe atomique bi dafa mel ne adduna bu explosé. Man picc yi ciib ciib rek laa doon dégg. Ndekete supporters yi ñooy ciib ciib bi si kaw tribune bi di yuuxu. Man pour man picc yi la. Boobu xamatuma la xew si làmb ji. Mais bombe atomique bi dama kaa encaissé, encaissé naa ko pare, dugg na sama yaram, jeex na tàkk. Bu dóoraatoon bombe atomique dama koy waraxu. Bu lekkaatoon sama avance mu xam ne dafa rëcc de. Barki Rasulullah, pare bëri nañ ma pare, ñëpp ne ko da ngaa rëcc. Kee moo lëpp doole, moo la dàq bëre.
Ci làmb ji nag moom, ci làmb bi ngeen simee ko moom, yóbbu non yóbbuloo ko dara.
Ah Maas, fay daan na làmb ji, Maas. Maas, gisoo làmb.
Xanaa gisoo booy bi ni mu liggéey, gisoo tànk yi, gisoo loxo yi, gisoo booy bi ni mu liggéey ci combat.
Rasulullahi bi arbitre bi.
État bi mu andi ci combat bi mosu ko andi ci état.
Barki Rasulullahi, reporter yi seetaanal lañ wax. Bébé Jordan, mais gone gi fa la nekk, kii fii fa la nekk. Kii kala, kii kala, làmb ji dañ ma doon laajte kii kala rek ngay dégg, kii kala, kii kala.
Man xam dama laajte ndax xam naa ne ndaanaan nga te xam naa ne champion.
Non, yow moom, yow gaa dañ laa jëlal, yow mbër yëpp nga xam. Yow ndaanaan bu dul ndaanaan ku lu fati loxoti nga ko na ko kaañ def émission. Yow xam nga ndaanaan bu ne, yow ndaanaan bu ne yaa ko daanal yow. Yow ndaanaan bu ne yaa ko daanal, yow yaay loxoti ku ne, yow yaa xam ñëpp. Kan si? Non, man du mën ay Maas. Maas daanaan bu demee nan.
Non, yaa ngi bëgg daal ndax dégg naa fan yii yaa ngi waaj yor benn émission quoi.
Émission jàmm, Maas noo da waaye yow mbërëb yaa leen xam. Yow du ma jëlati avance woowu ma la. Yow du ma jëlati avance la te def ma la kar na la Maas kii lañ ma bëgg a jox. Yow yaa xam mbër yëpp, yow mbër yëpp yaa leen xam.
Léegi cappaandaw li te comme nee nga actuellement nii wax naa say adversaire nga ne Sa Thiès, Moussa Ndoye, te xam nga ne yow waroo bëre ak ñoom, am nga ñi nga war a bëre, tuddoo leen. Léegi comme li ñu mën ci wax ñi ci cappaandaw bi, ñu bàyyi la nga sant gërëm, parce que combat bi nga jógee ku ne xam ne wax dëgg Yàlla am ginnaaw raa jàpp na si, ñi ci war a jàpp ñëpp jàpp na si, macha Allah. La may wax chaque jour ni ko Père Max di waxee rek, ñaaree dugg mais benn génn. Keroog Yàlla moo tudd ne bébé Jordan ya tey mooy première défaite am, mais gàcce nga laama, parce que tey première défaite boo xam si ni nekkul wëlbit gàng sa ngemb laalu suuf, vraiment loolu it gàcce nga laama. Di féliciter nag ki nga xam si ni moom mooy Thiar Mbambara ci victoire, parce que dama koy waxee si victoire noo ko amee baax na, arbitre c'est le maître du terrain. Donc ñu ngi koy féliciter, di la encourager, di wax nga gën a defarwaat, da nga bokk ci làmb, xam bu baax baax fi nga teg sa tànk, parce que ginnaaw raay dañoo am yaakaar ci yow, làmb am ci yow yaakaar ci yow, kon da ngay gën a góorgóorluwaat. Ñu bàyyi la nga tàggoo mbokk internet yi nga xam ne tey ñoo la doon seetaan ak ñi la doon jàppale.
Waaw Maas, di wax rek di sant waa ginnaaw raay yëpp. Ku si mel ne Baba Aper, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Dafa am nit koo xamante ne bu ma ko gërëmul du ma gor. Barki Seydina Mohamed, kooku bu ma ko gërëmul man du ma gor. Muy Iliman Ndiaye borom Espagne. Kooku musuma ko xam si àdduna, dañ maa booleeg moom rek. Benn waay diggoon ma xaalis si benn groupe ne ma naa la may 500 000, ndekete ay kàcc kese la. Mu yëgloo si groupe bi na pat. Waa ji ba dernier moment jàppale wu ma. Iliman Ndiaye woo ma téléphone kar na ma Boy Ndiaye, ma ne ko ah, munu ma kooku bi muy wax laa xam ne du la jox dara. Wéef dugalal naa la xaalis sa numéro léegi léegi, dama nga retiré ko. Ma dem retiré ko, xool ko muy xaalis boo xamante ni man damaa tiit sax. Dama ne ba ma ko waatee na ko est-ce que juumoo? Dana ma juumoo, yaa ko moom. Iliman Ndiaye kooku aw ma fayam. Ku si mel ne waa Italie, ñoom Jibi Gueye mafia bu foofu noonu, waa Italie ñoom dañuy sonn si man, namu ma dara ay xaalis, lu ma soxla dañ ma koy jëli li. Billaay walaay taala, ñooñu aw ma seen fay. Ah, ku si mel ne Amasi, kooku aw ma mention spéciale. Ah waaye ginnaaw raay yëpp, billaahi bu ma rimee damay juum, bu ma limee damay juum. Baba APR mention spéciale. Maa ngi sant ñëpp waa ginnaaw rek. Ndiaye Ciss, Ndiaye Ciss moom mention spéciale. Kooku ku jug ginnaaw raay jàppal na la te du xool intérêt si yow. Wallahi la azim, Ndiaye Ciss aw ma fayam. Sama combat bi xaalis bu bëri la yëkkati na ma defar regroupement. Kooku dañ koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm ku luxum nag, di gërëm ñëpp, di gërëm waa ginnaaw raay yëpp. Bu ma limee damay juum. Xam nga lu xaj ci, xam nga lu ñu koy waxeetee sax.
Xajul ci cin li. Ku ko jël rek coow topp la. Waaw. Waaw, noonu la demee nag. Waa di sant sama waa koñ bu baax, ku si mel ne sama yaay, sama ndijaay Mamadou, mu amee combat du ñu nelaw, sama ndijaay Baba waxi nopp, xam nga, sama xarit Alaaji Touré, ah moo daal fa. Surtout maa kooku imagine ñu ma bëre ñàkk par décision arbitre, muy jooy mel ne liir bu ndaw, ay xale yu ndaw di jooy. Man sama làmb dootuma ko caaxaani si àdduna. Ay xale yoo xamante ne dañoo feebar jour boobu siburu ndax sama combat boobu noonu, ndax li ma gaañu rek. Wallahi la azim, sama combat amatul lenn loo xamante ni nii dama ko siy caaxaane wala dara, parce que imagine xale yi dama leen amel àq, nga ñëw nga ñàkk, nga ñëw xale yi di la xale yi di jooy di feebar, loolu àq la quoi. Dama amel xale yi àq ak maire yi. Dama am boor boo xamante ne xale yi ñoo ko moom, dama ko war a fay. Imagine ma bëri pare, benn maire boo xamante ni wallahi la azim, tànk yi bi mu gëjee dox yàgg na, tànk yi da doon metti, mais bi ma bëree ba pare daan sama combat bee passé, wallahi la azim, xam na la def, dafa jug laa la wax di daw di jibile. Wallahi kon man sama làmb dootuma ko caaxaaneeti. Di sant nag waa syndicat bu baax a baax a baax, ku si mel ne Tyson borom syndicat, Mike, ñoom Abdou, ñoom Laay, ah waa syndicat yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Ñoom Seex syndicat maa ngi koy sant bu baax a baax. Bu ma limee damay jum. Mafia bi booyee, mafia tàccaaral bi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ku si mel ne ay moo ñoom Pape Diagne, ñoom ñëpp maa ngi leen di bégge bu baax a baax. Sama grand yi fii koñ bi, ñoom grand Gossé, ah Youssou Fall, maa ngi koy sant bu baax. Sama grand bu baax la, amaana moom moo ma dugal si làmb, parce que moom bu muy bëre maa ngi nekk xale, mook Ama Baldé bëri nañ fii Enda, boobu maa ngi nekk xale bu tuuti. Wallahi la azim, bu ma ñëwee maa ko maa toogoon si wetu cumukaay bi, nekk booy bu ndaw, man moo ma dugal si làmb. Bu ma bëggee bëre tey, Yàlla ak moom a tax, ak Abdou moo ne ba bëgg bëre, Yàlla ak moom a tax, parce que moom moo nekk fii si koñ bi di bëre, ñun ñu màgg jël référence bi, parce que koñ bi dafa raf la mbër. Sama dig digal bi amul mbër, wallahi man kese maa fi nekk. Moo tax mbooloo bi may topp, macha Allah, bu ma jugee ñëpp jóg, aw ma seen fay quoi, billaahi wallahi taalaay.
Sant bu baax, parce que mbër mu ndaw dafa métti, rawat na premier combat, deuxième combat, nga xam ne si moo loolu ay taqale la. Fàttewoo kenn.
Maas.
Damay bañ dem nga am non damaa fàtte sama boy bi fii.
Maas, liste laa bind, liste, jox ma liste bi Maas. Kon nga xam ne mbër mu ndaw dafa metti, wallahi al azim, liste laa bind, liste baa ngi, barke alxuraanu karim. Waaw Maas, Maas, xam nga dañoo jàngul nag, mais xam nga ñun Yàlla dafa dogal ne jànguñu, mais rek ñuy dimbali ñu giidee. Waaw, gis nga de Maas, wallahi la azim, ñii ñëpp dañuy sonn si ñun. Yow ñii ñëpp, yow da ngay bëri pare dem ay 1 million, wallahi la azim, da ngay bëri pare ay 1 million, ndax ñii boo leen gërëmul foo jëm.
Elimane Ndiaye, ah Elimane Ndiaye, Aline Seras, Aliou Seras, mam Madem Ba.
Aliou Seras même wax si moom. Kooku sama mbokk la, Aliou Seras. Kii tuddee na ko doom, sama grand bi. Kooku aw ma fayam. Kooku mooy nit koo xamante ne mooy nit kuy dox mbokk dëgg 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 dëgg. Sama doomu tante la, mais day sonn si man. Bu mu amee combat, xaalis fu nekk la yëkkati xaalis di ma jox. Mu ne ma sa combat bu laajatee amul lu mu laaj dañ ko siy def. Mu ne ma tund Fuuta génne yow yëpp yow la ñuy xaar. Te semaine bi damaa war a dem Fuuta. Waxatuma la du ma daanu de maas, waaye billaahi du yomb. Ku mel ne Alaaji Touré, xala la mu wax, lamb lu mu jaral soose la. Nee na lamb lu mu jaral, lamb lu mu jaral, combat lu mu ko jaral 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 jaral, da ko siy def mook idée walla yii. Ñooñu bu amee combat, ñooñu dama leen di yërëm sax. Man dama yërëm sama bopp rek, mais man dama leen di yërëm. Pa Ousmane day sonn, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Dama koy woo bay bëgg a dee, moom tamit noonu. Barki sëy, dama koy yàqal sax jàngam. Billaahi wallaahi, loolu dafa ma metti. Man ñii dama leen yoral bor boo xam ne dama ko war a fay. Borom Allemagne, billaahi. Ibrahima Thiam, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Combat bi dafa yëkkati xaalis bu bëri jox ma, wallaahi la azim, na ma na yem sama diggante ma ak yow. Ibrahima Thiam, maa ngi koy sant di ko gërëm, billaahi. Adja Fall, kooku wax musuma am combat te jàppalewu ma, amul, wallaahi la azim. Kooku moo ma yar, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Adja yii, sama ndiyaay, ñoom kaaw te man xam nga man dafa am làmb, dama am loo xamante ne nii si làmb ñu bëri amuñu ko. Ay soppee dabaax, soppee dabaax dugg si làmb, ndax lan lu ñu wax ñu ne ma sa yar moo la ko may, ak sa respecté doomu aadama, ak sa bëgg doomu aadama. Ñun fii amul sëtër, amul mbër. Moo tax gisoo ñoom seen bakkan lañ ciy teg sama combat, waa soppee dabaax, billaahi wala ak moo seen fay, billaahi. Ñang baala borom passé, di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal ndam, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Nit koo xamante ne la musuma am combat te taalul booy Tmax ne leen kaay dem. Sama mag ju baax ngi noonu, wallaahi la azim, di ko ñaanal ndam, di ko waajal nag combat am bi, billaahi. Ginnaaw raay yëpp ñu ngi si ginnaawam, billaahi wallaahi. Ak magam Fatou, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Gërëm nga, santoon nga leen, gërëm nga leen ci liste bi, sa liste bi nga ne nan.
Maas ci gërëm ma kenn, Maas yeggalil Maas.
Maas, dimbali ma. Maas, mbër bu ndaw dafa metti.
Mais sant nga ci yëpp, sant nga leen di. Baba Fall APR sant nga ko.
Waaw, Baba Fall APR sant naa ko, waaw.
Ibrahima Thiam sant nga ko, sant ñoom Adja borom France ak yooyu fan club bi. Ak Grand Thio.
Eh, kooku kuy sonn si man la. Combat bi paase la la wax. Barki Rasulaay, dégg naa maa bëre pare mu jooy. Te grand yoo xam ne ñoom bi ñu gëjee jooy kenn xamul at la. Bi seen waajur yi gaañoo lañ gëj a jooy. Nga leen di jooyloo heure yooyu noonu. Maas, man xaj man coono yooyu attatuma ko quoi, barki Yàlla. Billaahi. Waaw, Mayel Thiam, wax dëgg Yàlla moom ma combat bi moo ma doon fayal salle bu ma doon entraîné. Wax dëgg fa Yàlla, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, moo ma doon fayal salle bu ma doon entraîné, Mayel Thiam. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Nga dem ba ay Mayel Thiam di la fayal salle, kon ginnaaw raay yaakaar nañ ci yow. Parce que tey ji ñii nii ñii bu ñu yaakaar ci yow dara duñ ñëw di la jàppale. Parce que dañuy xam ne mbooloo bu topp si ginnaaw moo tax ñëw di la jàppale, waaw.
Borom Rijal Couture nag moom fa lañ koy jeexale.
Waaw yee, Bouba Diop borom Royal Couture, kooku amuñu fayam. Ba yee kooku kenn du moom, kooku day moo gaaw si Wave. Billaahi, aka gaaw si Wave, Maas. Billaahi walaay, kenn du kooku Bouba borom Royal Couture. Mais Maas, yégaleel kii bi dafa mel na nga ko dagg de.
Non, baax na man la.
Waaw Maas, daa mel na ngaa dagg affaire yi de, Maas.
Jàpp naa ci combat bu baax de.
Waaw Maas nag, Maas yow jàppoo si combat bi dara.
Jàpp naa si kay.
Parce que ñii nii tey ji bu mu leen gërëmee combat dañ si gën a sawar.
Non, xam naa yow liste bi yëpp tudd nañ leen.
Non Maas, liste bi tudd ma leen. Am na Am na koo xamante ni maa Demba.
Yëpp tuddoon nga leen ba pare moo tax.
Borom kii maa Demba, borom kii pâtissière. Maa dem borom pâtissière. Kooku ñun namuñu daraay pâtissière, lépp moom la. Maa Demba, barki Seydina Mohamed. Kooku sonn suñu la, maa Demba aw ma fayam. Grand bu baax a baax ngi noonu. Chaque sama combat da si jàpp maa Demba. Billaahi wallaahi taala. Yii waaw, kooku gëm sa bopp, Ndiaye Ciss tudd naa ko sànq. Kooku dafa gëm boppam, ñu bind Ndiaye Ciss gëm sa bopp. Wallaahi lazim amuñu fayam. Waaw rek, mais mënuñoo ñàkk bañ a gërëm suñu maire Laay Jóob. Parce que buñ saa suñ jugee combat mu jàppale ñu, amaana am na fu ñu teg. Wallaahi lam sama combat bi quatre mbër ginnaaw raay ñoo fi jug, man rek la si jàppale, man la si jox 75 000. Wallaahi la azim, ku dee ku ne ak sa bàmmeel. Wallaahi la azim. Gars yi nag lu nekk ñu ngi koy wax parce que ay tiset lañ digoon.
Jour boobu kii bëri na si, Caatu Pikine bëri na si. Kii Baboy bëri na fi, yow bëri nga si. Tas Yaakaar bëri si.
Te ñoom ñëpp ñoo ma jiitu si làmb fuuf, Tas Yaakaar ñëpp imaginer man.
Code bi yow rek sa code rek moo yàq kii, gars yi dañ ko doon jàpp de, code bi gars yi dañ ko doon jàpp ginnaaw xam sa cosaan bi de.
Par décision arbitre, billaahi code bi man rek maa ko yàq. Dëgg wér moo tax suñ ko si bi après daf maa mere na ma yow làmb ji yow ñëpp yow lañ joxoon favori, yow favori, même ñoom Tas ak ñëpp favori man lañ ko gënoon jox. Wallaahi la azim nga ñëw mi demee ne ma wallaahi la azim gis nga mbiru Yàlla de. Imagine loolu tey ji sama mbooloo moo waral man may bëre avant grand combat, parce que amaana ñoom Tas ñoo ma jiitu si làmb fuuf, mais lu tax man ñu bëri loo ma man avant grand combat.
Moo nekkoon première wàccam ci kàmb gi de. Yow boobu moo nekk si deuxième combat, tas bee mooy premier combat moo.
Kii nag caatu Pikine boobu mooy troisième combat xaw ma quatrième combat. Baboy gabari bi boobu mooy deuxième combat wam. Mais gars yi dafa am fu ñu ma teg moo tax ñu may yóbbu foofu noonu. Wallaahi la man bu ma bëree pare supporter xanaa lañ ma wax ñun duñu xaar mbindeef, dañuy daan rek wàcc. Billaahi wallaahi sama combat passe damaa daan rek wàcc. Sëñ Modou ñaan naan ma ngir Yàlla waxal sa gars yi ñu toog, ma ne ko père man ñii mënu ma leen téye, ñii dañoo yàqamti yegg ba gis maire yi. Wallaahi lazim Maas.
Ñu sant la gërëm la baax a baax. SBT Média noo ko gisee?
Waaw Maas, SBT Média moom si kaw si kanam la, parce que gis nañ temps yi yéen a ngi yëngal dëkk bu baax a baax. Maas di la wax nag lenn, di la wax mais gars yi ñu ngi leen dumooy dafa ëpp, del teggi sa tànk. Parce que Maas fu ma tourné si YouTube bi bu ma taab bu ma nee nii SBT Média rek laay seen. Bàyyi woo mag, bàyyi woo mbër bu ndaw, bàyyi woo kenn, yow ñëpp ngay jël def ak ñoom émission. Yow gars yi amuñu sa fay Maas, wax dëgg fa Yàlla. Waa di wax nag gars yi, billaay wallaay ku lekkaat sama avance da ngay xaru. Billaay Maas, Maas bu jaree bakkan sana ma ko def. Bombe atomique bu ma jël daf maa yee. Man jëluma kii de, man bombe atomique laa jël. Jëluma ku bombe atomique. Booy bi ma déggoon la bi mu ne ma tës daa mel ne bâtiment bu wàcc sama kaw jaxasoog bombe atomique. Billaay te bombe atomique xam nga ne bu ñu ko dóoroon Sénégal musiba am, mais moom lañ ma dóor ma encaissé ko, xam nga ne kooku der la Maas. Maas ma dóor ko jiituwaat ko si géew gi. Billaay wallaay tàllaay xam nga ne Maas kooku der la, kooku jël ko pare demaat jubaliwaat si géew gi di ko xaar pour ñu bëriwaat. Médecin bu arrêté wul combat moo tax médecin bi ko dama kaa mere nag, médecin bi dama ko mere.
Maa ko war a sant gërëm ko, yow bu la médecin bàyyi woon musiba am.
Laay la ñëpp moom la ñuy jooy, suñ ko si moom lay jooy ba léegi. Nee na médecin bi lu tax mu arrêté combat bi moo ko metti, parce que xam na ne bu ma ñëwaatoon dama du ma xeex, bu ma ñëwaatoon garde gi si kaw laa koy teg, parce que xam na ne ñam naa bombe atomique. Maas xam na ne ñam naa bombe atomique, xam na ne du ma jëlaat ko.
Est-ce que xam nga ne booy moom fa mu nekkoon ba tey ci première action ba tey fa la nekkaat, moom li mu gëm rek mooy day dóor mu
Da ñëwaatoon, maa bëggoon mu ñëwaat di dóor nga xool barki buy dóor tànk yi si kaw nga koy seen.
Parce que mbëru mbapat moo demee noonu, mbër boo xamante ñëpp lañ la xam si jàppante, bëre, jàpp daan, moo demee noonu. Yow sa mayen sax du nekk si ay xeex.
Ba noonu la mënee bëri, mais du bëri xeex rek lay.
Man la moo ma gën a jaaxal sax, man la moo tax ma yoor sama bopp, parce que dañoo xam mbapat lañ xam, jàpp, bëre, daan. Wallaahi la azim, maas bu mu nekkoon ceex tee bañ jàppante ngemb, billaahi wallaahi tey dama koy daan. Suñ ko si amul mbër bu mu xamul si àdduna, nee na boo leen ne runkum jàppante da nga koy daan, wallaahi la azim, waaw.
Suñu xol sedd na, di la encouragé waat, waaye di féliciter sa adversaire, di wax na làmb mi ngi noonu, yéen a mayante xaalis. Dégg nga adversaire yi fi wax, nee na nag xam naa, xam nga boo jógee ci defet moom doo fi nekk sax di bëgg a tudd, moo tax bëggul tudd ay adversaire naan kii ak kii, waaye daal léerab gumba la yor. Nee na xàmmewul janj ak joor, li mu bëgg rek mooy ku ñëw ñu bëre.
Bul wax defet maas, del wax décision arbitre. Man jàppee moo ko defet, kuñ daanul doo defet.
D'accord, mais arbitre c'est le maître du terrain, defet lañ ko mën, mais si CNG PV bi loolu moo fa nekk.
Waaye mais bu doon sax man damaa bañ a bëri ñu mën a wax, mais man damaa pare jubaliwaat si géew gi.
D'accord, mais arbitre
Lan moo tax mais arrêté combat bi? Loolu laa bëgg a laaj man.
Mënutoo bëre.
Lan moo tax mënatuma bëre?
Gisoo seede Yàlla, mënatoo bëre.
Mënatuma bëre.
Parce que gisoo.
Lan moo tax gisuma? Maas, maa ngi samay ñaar sama baay, man déggalu ma la.
Arbitre, yow bi la médecin bi ne ñaar baar la taal, ñett la taal la, nga ne ñaar.
Boobu non, boobu instant bu coup bi mu ngi doog am impact, mais bu ma toogee bi ma gisee bu ñu ma xëppee ndox rek, sama benn catu bët bi, man catu bët sax bu gisoon na may bëriwaat, parce que xam naa bu ma ko woon nduxum foofu jàpp leneen la ñuy wax. Wallaahi la azim, parce que dafa am koo xamante ne dama koy yëkkati, koo xamante ne muréer yi lay jóge, muréer yi, xam nga muréer yi muy moodi, kooku dafa sonn si man. Imagine sax sama combat muy ñëw, muy jóge foofu ba fii di fi ñëw, di ñëw di sonn si man, kooku ama fayam. Moodi, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, wallaahi la azim, di ak waa Gambie yëpp, di gërëm sama benn jigéen bu nekk Gambie, ñu naan ko Fatel, maa ngi koy sant di ko gërëm baax, ñoo fondoo depuis temps booy, vraiment moom tamit xam nga sama gaañ la. Waa di sant ñëpp nag, waa di sant waa koñ bu baax, waa di wax nag waa Isa Bak.